Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, ñu ngi nuyu suñu gan yu tedd yi nga xam ne ñoo wuutu borom réew mi ci jataay bi. Ñu ngi leen di tatagal, di leen yaatal ci seen dëkk, ci seen biir yi bokk. Ñu ngi rafetlu seen taxawaay ci diine ji, seen diggante ak yenn kër sëriñ si, ci xew yi diine yi nga xam ne dinay faral di xew ci kër yooyu, lu mel ni ki xew bii tey. Réew mi ñaari yëf ñoo ko amee: diine ji ak mbay mi. Ni ko Cheikh Mamoun waxee léegi ci waxam, lu dëggu la. Ñiy bay ci réew mi ñu néew lañ, waaye ñi dëkkee réew mi yépp mbay moomu ci lañuy dund. Waaye nag boo seetee baykat yi, li ñuy dund, da nga gis mu nekk di lu metti, ndax mbay lu metti la. Baykat yi li ñuy jànkuwanteet ci waxtu yi ñu toll ci diggante ut jiwu ak engrais ak dund bi nga xam ne moom la ñuy dundee ci nawet bi. Ci biir loolu dañuy jànkuwanteeg ay xew lu demee ni ki ngénte ak ceet ak xew yi nga xam ne dañu xew ci seen biir. Yooyu yëpp baykat bi amul lu mu ko defee. Lu ci nekk daf koy uti ci façon boo bu fekkee nag jël na dund lu mu war a dundee ci nawet bi, am xew lu demee ni ki lenn ci yooyu ma tuddoon, muy ngénte wala ceet wala dëj, te xew yi dañoo bari, lam koy defee daf koy leb. Buy leb dafay wax ne bu mbay mi wàccee ba mu góob, bu jaayee fay. Waxtu woo xamee nag ni dem na ba àgg foofa nag, nga xam ne mbay mi jeex na, góob na, ba ñi leble woon dégg ne taxawal nañ barigo bi, ñooñu dañuy daldi sol seen dàll rek dem ci ñi nga xam ne ñoom lañ lebaloon pour ñu fay leen. Te li ci gën a bari, waxtu woo xamee ne jaay nañ, duñ gis ku leen fay cash, waaye dañ leen di jox bon, dañuy noté liñ jaay, dañ koy noté. Ñu jël seen gerte jox leen aw kayit. Kayit bi danañ ci bind li nga xam ne moom lañ leen ameel, mooy liñ jël ci ñoom te war koo fay, danañ koy bind ci kayit woowu. Bu ko defee nag, ki nga xam ne ki moom moo joxe woon bor bi, moom waxtu wi nekk mi ngi ñëw, dana sonal baykat bi ba nga xam ne kayit woowu Dafay mujj jaay ko ci ñaari xaaj wala ñetti xaaj pour mën a génn ci affaire bor yooyu. Bu ko defee moom mu dal di delluwaat ci zéro. Loolu nekk na lu métti métti loo xam ne gouvernement bi war nañ cee bay seen xel bu baax a baax, ba nga xam ne waxtu wuñ jànkuwante ak coono yooyu ba àgg ci liñ bayoon, ñu góob ko, jaay ko, ñu jënd ko, ñu fexe leen a fay ndax ñu mën a régler seeni wax. Loolu dinañ ko sàkku ci ñoom benn. Ñaareel bi itam, comme li ma waxoon, réew mi ñaari yëf ci lañ sukkandiku, mooy diine ji ak mbay mi. Mbay mi loolu laa ci mën a wax ci luñ tënk. Diine ji itam buñ koy wax, lislaam moo tax, ndax tubaab yi nga xam ne ñoo njëkk a ilif réew mi te doon ko atte, ñoo saxaloon ci seen jamono ne réew mi ñi nga xam ne ñoo ko dëkkoo, 95 yépp ay jullit lañ. 95 yi jullit lañ, te mën nañoo wax ne jullit yooyu yépp ñu ngi aju ci këri sëriñ si, ñu ngi bootu ci gannaaw këri sëriñ si. 90 yooyu ak juróom-ñeent yelloo nañ dëgg-dëgg cër boo xam ne bii cër bu rëy la ci réew mi. Dañuy góorgóorlu ci li nga xam ne moom lañ soxla ci ñoom, ñu gën cee taxaw bu baax a baax. Bugg nañ maanaam ñu jox leen seen xaq. Diine ji, ñi nga xam ne ñooy jàng njàngam sëriñ ak ñiy jàng njàngam tubaab ñoo bokk yem ci xaq yi. Waaye boo seetee daara yi, participation bi nga xam ne moom la ci état bi def, bi mu def ci njàngam tubaab yi moo ko gën a bari. Loolu war nañ ko seetaat bu baax a baax, ndax ñoom ñoo xem xàq ci réew mi. Li commencé nag ci ndaw li nga xam ne moo jàng école, ci nangam mi at, 7 atam daanaka ci lay commencé njàng moomu wala ku yees. Bu ko defee léegi sax am na luñ créé muy néegi xale yu ndaw yi, case petit niñ koy waxee. Bu ko defee dañuy jël xale bi nga xam ne xamagul dara, yaree ko ci néeg yooyu. Bu ko defee foofa duñ ko fa jàngal diineem, duñ fa jàngale alxuraan, duñ fa jàngale sharia, waaye leneen ci lañ leen di yar. Buñ bàyyeekoo ci loolu ba àgg ci at mi nga xam ne ci la ñuy war a duggee ci école, ñu daldi dem dugg école. École ba itam duñ leen fa jàngal dara lu aju ci seen diine, lu may ci école yu néew, du école yëpp. Loolu dana tax ba nit ki dina màgg ba toll na mu war a toll ci ñi gën a bari, te fekk du xam dara ci diineem. Loolu nag su fekkee continuer na, jaay rek lay jur ci diine ji. Ndax fi mu nekk nii, mag ñi nga xam ne ñoo jiitu amee yëf yi di koy doxal, waxtu ñu fi jógee Ndaw yooyu rek ñoo fi des. Bu boobaa ñun xam duñu xam dara ci seen diine. Loolu bu keroogee dafay nekk kaarisa ci diine ji. Moo tax bëgg nañ ngeen gën a yëkkati seen itte jëmee ko ci baykat yi, ngeen gën a yëkkati seen itte jëmee ko itam ci daara yi, ndax daara mooy diine. Alxuraan ci la diine, moo tënk diine. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci njëlbéen ak yonenteem daf daan dem ci xaare Xiraa in, foofu la tase woon ak Jibril. Mu ko feeñoo, sant ko ne na jàng. Mu won ko ne moom du jàng ndax fekkul jàng. Nee na mu njatt ko ba mu yaakaar ne ak roxoom dana génn, mu bàyyi ko. Moo tax ñaari yëf yooyu bëgg nañ ngeen bàyyi ci seen xel bu baax a baax. Ñun nag diine ji yëpp itteel nañu, Sénégal yëpp itam itteel nañu, waaye kër gi ci li ñu gën a yitteel la bokk. Ñu fii ci Taïba Niassène, bu ñu waxee Taïba Niassène, wax nañ Medina, wax nañ Koosi. Bu ngeen seetloo, da ngeen gis ne sonaluñ leen bu baax a baax, ndax li ñuy jéem mooy sukkandiku ci suñ bopp. Waaye nag itam ay Sénégalais lañ. Lépp loo xam ne Sénégalais am na ci xaq, loola ñun am nañ ci xaq. Te itam réew mi ci lañ dëkk. Lépp li nga xam ne mi ngi dox ci diggante gouvernement bi ak yeneen kër yi diine yi, umpale wuñ ci dara. Bu waaw, loolu bëgg nañ ngeen xam. Te itam bëgg nañ kër gi, xam gi ngeen ko xam ci nim tàllee ci biir réew mi ak ci bitim réew mi yépp, bëgg nañ ngeen jox ko xaqam. Sonaluñ leen ci dara de, waaye nag ñun dama la wax ne dañ taamu sukkandiku ci suñu bopp ba nga xam ne liñ bëgg danañ ko jéem a defal suñu bopp. Waaye teewul nag am nañ xaq ci li nga xam ne moom la ñuy defal kër yi diine yi fii, ñu defal ko kër gi. Loolu nag su fekkee ne def nañ ko, dina leen yombalal lu bëree bëri, surtout ci lu aju ci ñun. Su fekkee ne defuñ ko itam, kon loolu rek laa mën a wax. Ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi gërëm itam borom réew mi. Yaakaar naa ne ndem ministre bi nga xam ne moo yore mbay mi, moom la yebal mu ñëw fekkee ci xew wi, te xaaj bu bari ci Sénégal daje nañ fi tey. Lu jiitu ngeen ñëw, am na délégation boo xam ne ñëwoon nañ ci ñun di joxe seeni tawat ci lu aju ci jiw yi, ci aju ci engrais yeeg yu demee noonu, lu aju ci mbay mi. Léegi ñëw bii nga xam ne moom la ministre bi ñëw, joxe na yaakaar ju tooy, yaakaar ju dëgër ci ne waxtu woo xamee ne dem na ak li nga xam ne moom la déggee fii ci ñun, bu fekkee dem na ci ki nga xam ne kii moo ko yebaloon, muy borom réew mi, bu fekkee defal na ko compte rendu yi, yaakaar nañ ne mbir yooyu ak coppeeku dana ci am. Ñu ngi leen sant nag bu baax, ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi gërëm itam gouverneur région bi nga xam ne moo ànd ak yéen, di rafetlu itam taxawaayam ci kër gi ak itam ci këri diine yi. Commission bi nga xam ne ñoom lañ fi yónnee woon, muy ñi doon waajal gàmmu gi, Ñoom itam ñëw nañ, am na ci ñoo xam ne dëgg-dëgg lañ leen santoon def nañ ko, muy rawatina ñi nga xam ne ñoo aju ci ñi amee woon yoon wi. Ñooñu wax dëgg Yàlla mën nañ leen a sant, santaat leen. Ñi ci des ñëpp itam ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla. Loolu daal lañu amoon ci loo xam ne moom lañ bëggoon a déclarer. Ngeen jottali suñ cant ak suñ ngërmande jëmee ko ci borom réew mi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.